Mais tey nag daf ma bett lool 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 ci muy wax ne Ousmane Sonko dafa war a baalu askanu Sénégal, le fait que mu taxé Farba Ngom de géwél. Pape Ngagne, soit ngay manipuler wala nga ñàkk xam dëgg-dëgg li Ousmane wax. Duma fi nekk sax naan question contexte. Kale woon naa ko ci télé bi léegi, damay bàyyi nit ñëpp ñu déggandoo ko. Yaakaar naa bu waxee dara mooy buñ demee ci mbirum aéroport, am na koo xam ne benn titre rek la mën a bàkkoo, mooy géwalu président la. Mu ngi mel ni ñu ne kenn kii kat benn titre, Cheikh Yérim benn titre képp la mën a bàkkoo, muy journaliste la. Wala kii benn titre rek la mën a bàkkoo, muy enseignant la. Wala kii benn titre képp la mën a bàkkoo, mooy man ab saa wolof la, maanaam nitu mboor la, wala man géer laa. Loolu képp la mën a bàkkoo, maanaam du njàng mi, du diplôme yi, du. Ñu bàyyi nettali ci gémmiñu borom la dàqe. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon fële ñu doon wax Dakar Arena. Ñu doog a xool jàngataat, àndaat jàngat ndax manipulation la wala ñàkk xam la.
Fii di aéroport bi rek, aéroport bi rek, di nga gis kenn koo xam ne benn titre rek la mën a fëggee dënn, mooy maay géwélu président. Nga am ci ay 1 hectare, 2 hectares ci aéroport bi, dagg ko ay suuf su dul jeex di jaayaat, yor say milliards toog. Foog ngeen ni loolu yoon la? Est-ce que loolu dañ koy bàyyi mu romb ci réew mi?
Kon ñoo ko déggandoo, manipulation bi am na. Farba su ko neexee moom mu jafandu ci xeetam pour victimiser boppam, te loolu du yoon. Waaye moom mën nañu jàpp ne am na menace bu tax loolu mën a dal ci kawam. Mooy li wolof di wax, borom gémmiñ guy naaj mën naa bañ a wax jàmm. Mën naa dem ba ci li nga xam ne tey ne man Ousmane Sonko mooy kan ba naan man ab géwal laa, mel ni géwal manta ki Farba à la 10 ans dañ koy comprendre. Mais ku mel ni Pape Ngagne Ndiaye ak li mu def ci journalisme, ni ñëpp di ko bége, mu yegg si tey yegg di wax ne ñi ngi jàppale Farba, bay wax ne premier ministre lim ko waxoon loolu daf ko war a baalu. Lii manipulation bi du jàll. Te lee nga xam ne moom la nit doon def di ko wax naan Sonko nangam ak nangam, c'est la même chose nga def. Man tamit xaw na maa dal, parce que keroog man ñëpp xam nañ ne maa ngi doon nekk Sénégal 7 di fa chronique. Bi ñu amee lu ñu def ak kama fa jëflanteel, muy benn booy bugaan bu fa nekk, nga xam ne buy présenté wu sax boo ko xamul danaan la man la diw nangam de Sen TV ak Sénégal 7 ak yooyu, nar ma fa am lu muy def ba ma xaw fa am nettali xuloo xuloo la. Bi ma koy nettali ci benn télé di wax ne émission boobu mu doon jéem a ñëw di ma fa kii, man maa ko mën naa ne sama doom la. Nettali ne Sénégal 7 da daan, parce que li Pape kii moo def occasion la ma wax, parce que loolu daf ma xawoon a dal, te kii ma ko xawoon a teg moom la ñuy wax Penda Badji, bañ wax ci bon donte ne man la ko wax directement, moo tax ma ne ko mbaadu da nga cee dégg li, parce que yooyu foog nit ñi di jéem a xam waxin, du ma naan xam déggin, parce que kum neex wax li la neex. Ci jamono boobu damaa joxe exemple, ma ne le fait que émission bi tudd géewal, géewal pas géewal mais géewal, man maa ko ci jublu pour valoriser, pour ñu delluwaat cosaan, xam li ñuy wax les géwal de temps moderne weesuwut lu may journaliste yi. May wax ne sax journaliste moom la ñuy jox aide à la presse, lu tax jot joxuñ ñeneen ñi aide nangam nangam ci ñoom. Kon mission bi ñu leen daan, kon dafa mel ni suñ maam ñi dañu jiitu woon seen jamono, intelligence bi ñu amoon, xamoon nañ ne journaliste wala yenn historien wala ñi nga xam ne nii li ngay def dafa am fooy wuutu nit ñi, ñooñu am na loo xam ne dañ leen ko war a defal, war di ci jàpp. Moo tax géwal dëgg daawul sax ca démb démb daawul ñaan dees daan nañ ko may. Xamit mooy kan. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ñeeño yi, muy ñeeñalkat yi, mooy artisan rek, lawbe bi, uude bi, tëgg bi, ñoom sax ñoo daan tëju ci seen biir pour bañ expertise bi dañ saa su nekk may jógee ci ñoom.
Waaye ci émission boobu ma ne doo émission boobu maa ko tuddee géewal pour nit ñi di fàttaliku xam lan mooy géewal, ndax moom lees daan géewal. Penda Badji biñ mu am lum ci waxtaan bi muy def ak émission Karim Gueye Xrum Xaax, am lu ma fa wax, am ku ma woo ne ma Penda Badji lim la wax nangam nangam, ma yaakaar lu xaj la lu garab, ma ne ko yónnee ma mbir mi, waa ji ne ma non dinaa ko xool, mu yéex. Comme li ñuy wax rek, in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Ma woo ko, sama jigéen maa ngi lay ziar, man kat damaa dégg ne daa am loo wax, dama ko laaj waa ji sax kiiwul, mu ne ma yow war ngaa mën a def lii ak lu mën a am sax waroon nga cee xool, surtout nag nga taxaw ci émission naan Pam Ngé daal ne Pape Ngagne géwal la wala nangam. Ma ne ko yow, mu ne ah, ma ne ko yow xalaat nga am saa wolof di toog naan day xeeb géwal. Man nga xam ne géwal yi bokk nañ ci ñi ma gën a respecté ci Sénégal, parce que dama xamoon ne buñ joué woon seen rôle dëggantaan réew mi day wëy di stable. Donte nag bari na fi géwal yoo xam ne ci jamonoy Macky Sall surtout ñi fare woon ak ñoom la ab géwal daa def defatuñ ko, mooy taxaw wax géeram dëkk. Dama leen jox exemple rek, ku mel ni Ablaye Mbaye Peex, Wade nekk na kër Madické Niang, Macky tàngalu xolam ba mu caalit am kàddu yu muy yëkkati, Mbaye Peex jékki-jékki ne ba góor gi mer naan ko bu dul loolu nga dem nanga, mu ne mu delluwaat ne un femeju ko. Loolu la magum géwal di def, di defar. Kon man tout comme ñëpp li ñu war mooy valoriser leen, waaye ñoom it ñu gën a valoriser seen bopp, seen doom yi ku ci dem jàngit ñu fàttali la culture moom dafay li ngay war a gëstu, parce que man dama jàpp ne loolu lañu ameel Sénégal. Loolu wax la rek pour nit mën a jële benn baat dëkkloo ko fu mu dëkkut bay wax nga naan nangam. Li Ousmane wax nii ku ci dégg ne lu ŋàññi géwal nga wax ma, lu dul benn titre la mën a ndamoo maay géwalu diw. Ñaata yoon la Farba taxaw ne maay géwalu président de la république, ñu koy wax, wala nit taxaw ne maay Baye Fallou président Macky Sall, ay nitam ko fiy wax. Noonu la mën a yëkkatee koo xam ne tey xaj na waxul woon loolu, mu ne lenn la mën a ndamoo mooy maay Baye Fallou président Macky Sall. Pape Ngagne liy bett na ma ci ku mel ni yow vraiment, parce que manipulation la wala ñàkk a xam, te bu dee ñàkk a xam garaaw na trop. Mooy ku mel ni yow li ñuy séntu ci yow nga war a vérifier information doog koo wax, yor at ya ñoom bàyyi amoon nga war a doon defarkat. Bu fekkee ne yaa ko tey nag, bu boobaa ab yàqkat nga, ab jaxasekat ngay doon, ab wagajaanekat bay taxaw naan lii ak lii ak lii. Géwél da daan fekk lu ñaaw sax, lu nar a ñaaw sax mu rafetal ko. Génnal ci yi nga nekk. Je suis désolé, bëgguma ci woon a wax lu mel nii ndax lu baax dong laa xam ci yow. Maa ngi lay jaajëfal.